Sëy ak man biir néeg bi day bëgg doon à trois ou bien à quatre.
Waa.
Te lu ci gën a pire mooy frère am lay doon ak jabaru frère am.
Ah.
Frère am lay doon ak jabaru frère am nañoo nekk ci néeg bi jun gàtt di laalante ci biir néeg bi, parce que nee nañ ñoom loolu moo leen di excité. Man ba ma sëyee léegi 6 mois la, 6 mois.
Attends. Xaaral, xaaral ma chérie, xaaral, parce que lii dangaa am foo ko dégg wala dañ la koy dee nga koy wax?
Maa ngi si damaa fat sama ba pare mënuma sax bàyyi.
Li ngay wax nii, attends, sa jëkkër daf koo def wala da koy jannee rek di ko wax nii?
Sama jëkkër da koo def ay bés bi. Premier jour bi ma ko proposé, dafa ne lii kii day wax wala mooy loolu.
Attends, nga ne si yow ça fait 6 mois nga sëy nii actuellement nii.
Ça fait six.
Génn ak moom mu andi gelam bu beneen gelam bu muy génnal à part yow ci biir kër gi.
Waaw.
Ah waa, kon yees léegi.
Léegi ñoom ñaar ñu nekk ci biir néeg bi. Man bëggoon naa dem ci biir néeg bi sax fekk leen fa, waaye ma ne ak garaaw naa ko bàyyi.
Waa.
Waa kër gi sax xamuñu ne dañuy génn.
Nee na naanal café, man bugguma café, café sans meew duma ko naan, bugguma ko waa.
Waaw, léegi ma bàyyi leen foofu, ma toog ci buntu kër gi rek, ma woo sama benn xarit ne ko ma ñëw foofu. Ñoom ñu nekk fa lu yàgg, après ñu doog a génn, romb ma dem yóbbu ma ma ñibbi. Lan nga may conseil?
Attends ma chérie, ma Récap mu leer ma ne comprendre naa.
Allo.
Dindil haut-parleur bi nga def wala écouteur yi, xarit. Munoo fatt sa bakkan ba pare def say écouteur wala say haut-parleur yu am jom, déggantal bi du baax.
Oui.
Ma chérie, nga ne yow sa copain bi ngay génnal, yéen ñaar yéen a bokk même kër.
Lu may conseil? Allo.
Collé, yaa may dégg wala déggoo ma?
Waaw, maa ngi lay dégg, nga ni?
Dama ne nga ne yow sa copain bi ngay génnal, yéen a bokk même kër yéen ñaar.
Waaw.
Léegi nga ne démba la xew.
Waaw.
Dafa toog, dangaa toog ba mu yàgg nii gis ko mu dugg si ak benn copinam, copine boo xamante ne beneen la bu muy génnal ak en plus de yow.
Waaw. Waaw.
Ba mu ñëwee ak moom directement mu dugg ci biir néegam.
Waaw.
Léegi ci néeg boobu bañ fa duggee ñoom yàgg nañ fa.
Yàgg nañ fa.
Yow xel bi naan la demal fekk ji leen fa, beneen xel bi ne la déedéet, bul ñàkkal fayda sa bopp.
Waaw.
Léegi yow nga génn ci buntu kër gi, woo sa benn xarit, nga ne ko nag ngeen toog foofu ci buntu kër gi mel ni kuy xaar waa ji génn.
Waaw.
Waa ji ba ñu nekkee def sa la ñuy defante ba mu neex leen, mu daal di génn gunge copine bi ñëwaat.
Waaw.
D'accord, léegi yow nga ñëw nga ne naa la conseiller. Xanaa yaag waa ji da ngeen xulloo woon?
Déedéet.
Jotew leen dara? Merci Maïva mon bébé. Ah ok, parce que d'habitude bu ngeen jote woon peut-être mu ñëw di la kii, daf laa laaj sa bopp nga bañ.
Non, laaj ma sa bopp ne day ñëw bëgg di flirter ak man, affaire yooyu noonu. Léegi man damay accepté, mais du ma bëgg def ak moom rapport.
Mais da lay laaj sa bopp wala du la laaj sa bopp?
Waa, du may laaj sa bopp.
Léegi bu la laajee sa bopp nga bañ, lan la lay wax?
Du wax dara.
Du la menacer wax naan la boo ko deful beneen jigéen def ko?
Déedéet.
Ah, tu as quel âge?
Man j'ai 21 ans.
Da ngay jàng ma chérie?
Non, jànguma daal.
Xale bu góor bi lan la, famille am la fa dëkkal wala moom kese moo dëkk?
Waa, famille waa.
Xale la wala mag la?
Mag la kay.
Je t'aime aussi Daro ma chérie.
Waaw.
Merci Queen. Xam nga ne kii nii sa taat yi la soxla. Lii muy def nii c'est pour que nga séddee nga jox ko sa taat yi. Flirt boobu muy flirté ak yow noonu la bëgg mu jeex. Daa bëgg a egg ak yow dem ba corote sa taat yi ma chérie, ba otoraay miin raay bàyyi la fa autoroute 100 000, 120 000 voies.
Aha.
Boo demee moo xale bu jigéen bi defuñu dara ci biir néeg bi, moo ko def exprès yàgg fa ak moom, moo ko def exprès yàgg fa ne daaw pour bu ko defee yow sa xel bi sa xol bi corotoo ba jeex. Merci Queen mon bébé.
Sa xol bi daggatoo ba jeex, ñu ne non seulement ngay jooyloo noppeegoo ko comme ça, nga ne ah, comme léegi xale bu jigéen bi itam mu ngi koy jox boppam. Ah, wax dëgg Yàlla, nañ defante rek, àddina mu solo. Xam nga ñun jigéen dañoo mën a defante, surtout bu demee ci waxu góor rek, ñoo fi dàq defante. Laisse tomber, ku ko weddi demal xool ñaar ñuy wujje. Moo tax ma chérie, amal tànk ginnaaw. Gis nga fi nga dëgg sa tànk noonu, ne ko non. Flirt boobu noonu, bu ci mënee yem na ca yem, bu ci mënul yem problème am la.
D'accord.
Yow nag duma la ne merci Queen, mon bébé, merci. Yow nag duma la ne bàyyil xale bu góor bi. Bu doon keneen la, naa ko ne bàyyi ko, parce que jigéen boo xam ne def nañ la yu fu ñàkk fayda yi, nga continuer di ngoy ci xale bu góor bi, c'est parce que dangaa jooy ci moom, danga koo nopp. Te bu ma la nee fii bàyyi ko, di nga ma ne bés si tijji sa gat gi foofu yow ba xam dinaa bàyyi kii. Moo tax may économiser sama salive. Merci Queen, mon petit cœur.
Bàyyi ko ma bàyyi.
Non, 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 doo ko bàyyi ma chérie. Bàyyi bi ci yow lay ñëw. Yow yaay dem ba bàyyil ko sa bopp, mais day doon loo xamante ne dala koy def yow nga gis ko. En tout cas, bu la leeree ne kii, bu dee da nga yaakaar ne jox ko sa bopp mooy tax mu takk la, wala jox ko sa bopp mooy tax mu bàyyi xale bu jigéen bale, tu te trompes lourdement, ma chérie. Kii parewul pour takk de. Kii nii demul sax bay pare pour defu la sax jabar. Fi mu ki mu tëddee la bëgg. Même bu dee supposons mu tëdd ak xale bu jigéen boobu ci biir néeg bi, loolu ñoom ñaar la concerné, yow sa yoon nekku ci. Keppal say tànk nga xaar jëkkër ñëw, ma chérie. Moo gën ngay def ni ñi nga xam ne dañuy ñëw fii di woote naan jël nañ sama ndaw, ñi naan dañ maa sàkkoog, dañ maa lii. Wax dëgg Yàlla, di dem di uti ji ndaw fu nekk, di defaraat seeni taat pour ku góor ki. Éviter loolu sa bopp.
D'accord.
Wala pire, doom juddu ca. Merci Queen, mon bébé. Queen comment? Queen Kaina, merci mon bébé, t'es adorable. Dégg nga ma chérie?
Ah, d'accord.
Voilà, courage. Pare xale bu ndaw nga, mu nar a yàq sa àdduna ni doomaraam teel a bëgg fo powum taat ci xale.
Sama yaay.
Waaw.
Magam moom mooy sëy Touba. Yaa ngi dégg?
Waa.
Magam bu mu bokk ak ndey ak baay laa wax de.
Waa.
Moom mooy sëy Touba. Léegi ñun de temps en temps dañ fa daan nekk, genre bu màggal amee wala événement wala foofu am ay xew.
Waaw.
Dañ fa daan dem di ko jàppale, di nekk si wetam. Même par vacances aussi foofu la ñuy nekk. Dañ fay am ay 2 mois, yenn saa yi un mois. Léegi diggante bi ñu fa nekk yëpp, nekk jëkkër ji mu ma doon bàyyi xel. Ki bokk ak sama yaay ndey ak baay, jëkkëram sama magu yaay.
Moo la doon bàyyi xel, waa, tu m'intéresses.
Waaw, jëkkëram s'appelle Mohamed, fii la nekk Dakar, mais ku mu takk da lay yóbbu Touba. Mohamed Sarr, damay joxe turam parce que dama bëggoon wax sama yaay, mais problème bi mooy parce que jot naa ko waxtaan ak sama benn cousine, ñu ne boo waxee loolu da ngay tas sëy. Waaw, ñu naan sëyam ci tas na, dugg na fi, génn fi, te yow xale nga, da ngay tëjal sa bopp, comprendre nga?
Waa.
Waaw, ma ne kon lii kaa bi si may bés laa ko yóbbu, ndax su ma ko yóbboo ko jabaram dina si jot, moom mi may dégg Mohamed Sarr dina xam ne moom laay waxal te dina siiw. Gi nga may bés yaa ngi fàttali affaire de club clan yi nekkoon si film infidèle boobu noonu.
Film infidèle ban? Man dama xam série yooyu, duma ko seetaan.
Théâtre infidèle laa bëgg a
Duma ko seetaan, duma seetaan série yooyu.
Waaw, baax na. Comme genre secte yooyu lay doon, day nekk benn secte nii am xaalis, mais xale jigéen ñi kenn du leen échappé, du ñu bàyyi kenn kenn. De ce fait yow gis nga boo de ce fait juste nga gëm xaalis ak yow waaye di nga dee nga sur toute la ligne.
Waaw ma chérie, léegi yow tuur gi ngay joxe yi yu rëy yi ngay wax ni yëpp pour pa xam ne jabar jaa ngi toog fii, c'est pourquoi? Ah xarit, ana Collé antitaay fu mu dem franchement. Oui, Collé leer na ma ne dañ ko woo, dañ ko woo, waa këram a ko woo. Collé di nga ma woo de, nga wax ma li tax nga ñëw joxe fi tuuram ba pare di wax gros mots yi. Tas sa sëy nii ci erreur ci benn kuti boo xam ne dañ koo utiliser, bàyyi ko lu sa yoon, bàyyi ko mu kii foofu merontu foofu. Allo, bokk golo ki, oui.
Allo, Bessi,
Ça va et toi?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Waaw, man dama amoon kaa nag, ma ne naa woote. Man xale bu jigéen bi woote nii moom laa déglu, après ma ne naa woote parce que man tam mel noonu.
Sa réseau bi dafa dagg de, sa réseau bi dafa dagg.
Ah ok, allo.
Waaw.
Waa léegi man sama jëkkër dafa génn ak sama tanta.
Ah.
Allo, yaa may dégg?
Il faut nga dindi haut-parleur boobu ngay déglu, sinon du dem parce que day répété.
Ah ok, waa dindi naa ko.
Nga ne sa jëkkër kan lay génnal, xarit?
Sama jëkkër de sama rakk yaay laa ko jàpp.
Waa.
Allo, billaay.
Like leen, dem leen 1 million ñu tijji leen TikTok, like wu leen, waaye toog leen tant que 1 million yi jotul fii duñ tijji commentaire yi bu leen leere muy seen jàmm. Waa xarit, loolu noo ko découvrir ak nu mu demee noonu?
Ah xanaa dañ ma ko wax, dañoo woote téléphone, sama yaay waxu ko. Après biñ ko woowee téléphone waxu ko, man ñu sama yaay wax ma ko, gëwuma ko, que sama tante boobu moo ma yar. Léegi bi nga ko waxee ma toog bàyyi sa xel, man sama jëkkër commercial daf may indi ay bagage, man ma dem di bagage yi may am à chaque fois moom da koy am.
Waaw.
Après nag man bagage yi may am greffage, mu am greffage, dallu sac.
Kan, sa tante bi?
Waaw, ñuy koy nuróole. Après ma dem ba ci biir ma xam ni kii ñuy wax dëgg la rek, ma tëggal sama jëkkër si, ma tëggal ko, may ma ko dara, mu wax ma lépp ne dëgg la.
Waaw.
Moo ko def.
Pardon.
Ba ko defee, ba waxee moo ko def, après ñu divorcé. Bañ divorcé tam ma yëg da doon génn sama benn sama copine intime, da doon génn ak moom, lépp ma yëg ko, mais sama jëkkër da am xaalis. Après nag ci laa bàyyee, mais sama jëkkër nag bàyyiwu ma. Bañ divorcé may toppatoo sama doom yi, moo leen toppatoo. Di leen defal lu nekk. Di leen sama école, sama doom école cher la ñuy jàngee, man tamit fi ma dëkk sax moo ko daan fay. Man tam ma am beneen copain. Bugg ko nag, bugg ko torop. Mais kooku génn nañ, divorcé naa 3 ans.
Waaw.
Mais kooku durant seen divorce naa sama jëkkër yëpp deful fulla.
Waaw.
Deful fulla, ma xool xam ne kii mi may tardel ak góor ñi léegi foo rek li mu bëgg. Sama jëkkër di ma topp, may ma jaam, may ma salaam, ma dellu tamit ànd ak sama jëkkër sëyaat ak moom. Ba ma ko mayaatee chance, léegi ni maa ngi sëy ak moom, mais dama am problème, mënatuma ko supporter. Man problème boobu laa am. Allo?
Yow rek laay déglu ma chérie, dafa pare nga.
Mi ngi may toppatoo, mi ngi may defal lu nekk, mais mënuma ko supporter. Problème boobu laa am ci sama sëy bi, neexul ndax am naa ko ci diggante bi, kooku laa gënoon, kooku ni mel kii melu ko, xam nga rek. Léegi man sama problème loolu la. Sama jëkkër.
Non, Ma chérie, xanaa sa jëkkër dala liggéey, dalaa liggéey de.
Maa liggéey, may nangu sëy bi sax tay ma ko.
Dalaa liggéey kay, parce que franchement ma chérie, lii buñ la liggéeyul moom, ma chérie, nga def kook sa tayeef, man maay dugg ci téléphone bi dóor la ba nga tëdd.
Dëgg la de, wallaahi.
Kii da koo liggéey, nañ waxante dëgg, kii jëkkëram da koo liggéey, lii du dëgg.
Damaa xëy rek nangu sëy bi, bàyyi sama copain bi te defuma dara.
Dégg nga lii.
Ma bàyyi ko, defuma dara.
Parce que damaa xam ne jëkkër joo xamante ne peut-être sa sœur la nekkal, jëkkër joo xamante ne peut-être sa cousine la nekkal, jëkkër joo xam ne sa ami intime la nekkaloon, jëkkër joo xam ne sa propre tante la nekkal, jëkkër joo xam ne sa bàjjen la nekkal, jëkkër joo xam ne pire sa yaay la nekkal.
Wallaahi.
Waa jëkkër jooju nag, man maay jàllaat sa ginnaaw.
Instant bi maa ngi ni sëy ak moom, mais
Boo ma liggéeyee sax, ma pour sëy bi bu ma ko nangoo sax, damay dem liggéeyaat sama bopp wala ma liggéey la nga bañ ma, parce que yow moom bu ma delluwaatee sa ginnaaw atte naa laa jàmpaaka ñu tëj ma, samay njaboot ñàkk, parce que pourquoi?
Loolu la ñuy dund, barke Sëriñ Saliou, billaay.
La ilaha illallah. Sa tanta, sa propre rakku yaay, sa jëkkër di ba pare dañu doon tëddante wala ci génn rek lañ yem? C'est là la question.
Doon tëddante.
Ay ilaha illallah Muhammad rasulillah. Ak sa meilleur ami bi tamit dañ doon tëddante.
Billaay, instant bi maa ngi nii, sëy bi neexul.
Mais yow sa jëkkër ji doomeraame na ah.
Aw ma benn.
Wayin lii am na.
Billaahi, instant bi ñaan baat laa koy def.
Kii noonu yi ko yónni.
Barke Yàlla, noonu yónni wu ma, dama jaaxle may bis sëy bi laa koy laa bëgg a tasaat, ñaan ko baat, mais du nangu, day bañ. Histoire réelle laa lay wax.
Kii liggéey la. Non, damay ruube noonu rek naan noonu yee la yónni ma chérie pour neexal laay bi. Non, dama ne Yow xam nga ne kii dem liggéey la ba takkaat la, kii pour nga génn ci ay loxoom, xam nga ne du yomb. Génn nga ci benn yoon, Yàlla tàccu na la benn yoon, c'était l'occasion nga dem ba faw. Te gis nga intelligemment la ko defee. Xoolal, dafa nekk di ko toppatoo, di ko defal lu ne. Sama chaise bi lu muy burug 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 nii, ah yeddu waay, pardon.
Billaay.
Yaa ngi comprendre, xarit? Gis nga nim la def, toppatoo la, def la lu ne. Toppatoo bi mu lay toppatoo nag, gis nga ne ba léegi mënoo fexe ba ñëwaat, yow yaa ngi jàll ci beneen loxoy góor, mu xam ne bu yàggee làmbaay ñaaw, mu dem liggéey la, doomaraam la.
Voilà, damaa xëy rek nangu te xaw ma lu tax. Ñëpp a jaaxle, ñëpp wax ba sonn pendant 3 ans mu bañ, mais man maa xëy nangul sama bopp te xaw ma lu tax ma nangu. Sama ay mbokkam sax xamuñu maa ngi moom lu tax ñuy tas, parce que dinañ ma dama réew, manqué ma dara. Bu mu jógee di naan baat, divorcé nañ deux fois. Bii suñ divorcé bii mooy jeex na nag, moo tax bakkanam bu ci teg.
Ah, bii kay du la mayaat baat, ndax bii paa mënulaa takkaat tànk beneen góor takku la ba fase la.
Billaay, ay mbokkam xamuñu lu xew, waxuma leen ndax kilifa la biir famille, mënuma ko wax.
Ah, kilifa la, kilifa dina def yëfu xaj yi muy def. Lii du kilifa, kii bu ko woowee kilifa, parce que da ngay taachal kilifa yi, da ngay taachal kilifa yi, góor yu baax ñi da nga leen di taachal. Franchement, bu leen tëkkalee kii xarit, kii du kilifa, kii ki ne fàng la, franchement.
Dëgg la de, dëgg la.
Demal nga def ko ni moom, ma chérie, jëlal xaalisam nga dem joob ko ci xaalisam. Nee nañ nit ki boo ko bëggee jàpp ci xaalisam nga koy liggéeyee. Demal liggéey ko ci xaalisam, liggéey ko moom mbëggeel gi dañ seen diggante yéen ñaar, nañ leen dëddale.
Il faut mu bàyyi parce que man sentiratuma dara ak moom.
Nañ leen dëddale, ma chérie, loolu doo ngay solution bi, dégg nga? Waa kay, courage. Ñun après andil ñu suite bi, dégg nga, su mënee ne.